Chérif, ñu jàll ci xibaar yi, tënk ko ak Cheikh Tidiane Diaw. Ñu dem ca Sédhiou, sëñ Cheikh, wax ci accident ci diggante ay moto Jakarta, benn nit ñàkk ci bakkanam.
Fële ca hôpital régional Amadou Tidiane Ba lañ leen yóbbu woon bi choc bi amee, waaye moom Alioune Badara Ngom dafa mujj ñàkk bakkanam. Mu nekkoon kenn koo xam ne dañ ko ràññee ci mbirum activité de développement foofu ca Sédhiou. Mouvement des jeunes médecins du Sénégal, ñoom dañuy amal ñaxtu tey jii fële ca buntu centre de santé bu Grand Dakar lay doon. Li ko waral nag mooy docteur Maysa Ndaw mi nga xamee ni dañu ko dàq, te ñoom nee nañu dàq boobu teguñu ko ci yoon. Dinañu janoog taskatu xibaar yi. Ministre saoudien bu Hajj ak bu Umra, moom ñu koy xaarandi Sénégal tey jii, dina fi nekk tey ak suba. Président Bassirou Diomaye Faye nag dina ko dalal. Ba léegi ci xibaar, ñu wax ci départ troupe française yi. Ñoom nag dafa mel ni commencé nañ ko, ndaxte ñett ci base yi commencé nañu dem. Bokk na ci maréchal Saint-Exupéry ak contre amiral Protet. Nee nañu nag fi ak septembre ñoom ñëpp dinañu dem ba jeex. Ligue 1, 13e journée, xam naa ni temps bi du doy, soxna te dinañu ci dellu si waat ci xibaar yi ci wolof lay doon. Tableau résultat baa ngi noonu ngeen di gis, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ci ñaareelu pàcc bi dinañ yaatal xibaar yi. Léegi ñu sóobu ci xibaaru biti réew yi. Ñu dem fële ca États-Unis, lu toll ci 55 ci ay néew la ñu gis ginnaaw benn accident bu amoon diggante benn avion ak benn hélicoptère ci Washington.
Waaw, 55 victimes commencé nañu leen identifier nag, waaye jamono ji ña ngay commencé ubbi enquête bi. Résultat yu gën a néew ñu ngi leen di xaarandi fii ak weer, waaye nee nañu investigation waa NTSB boobu mën na jël at. Fële ca Ouganda, foofu président Yoweri Museveni moom mooy contesté interdiction jugement civil yi ñi yóbbu ci tribunaux militaires yi. Loolu am ci contexte boo xam ne tey ji opposant ougandais boobu di Kizza Besigye war nañu ko àtte, muy comparaître ci cour martiale bu Kampala ci kanam lay doon. Ñu wax ci mbirum RDC bi ngeen doon wax sànq sax, manifestation mag amoon ca Paris. Foofu nag congolais yi ak ñu bari ci diaspora bi daje fa di ñaawlu guerre bi nga xamee ni moom moo fa am, stop à la guerre. Ñoom nag ña ngay naqarlu violence yooyu nga xamee ni daal rebelle M23 yi nga xamee ni nee nañu Rwanda moom moo leen soutenir, ñoom ñoo ko andi. Fële ca Allemagne moom, lu toll ci 160 000 personnes ñoo wàccoon démb ca mbedd ma di manifester contre extrême droite, ndaxte nee nañu waa droite ak extrême droite dañoo bëgg a jokkaloo ci élection législative yi ñu dëgmal, te nee nañu loolu ab musiba lay doon na, soxna Naata.
Cheikh, ci xibaaru biti réew yi, bu leen fàtte ci ñaareelu pàcc bi am na benn document bu ñu leen jagleel ci report élection présidentielle bi atum 2024 la woon, def na at. Jàngatu El Hadj Daouda Mine itam ci policiers yi ñu bëgg a tappal ay caméra. Dinañ dalal Rokhayatu Gassama, moom moo jiite woon mbootaayu victime violence électorale. Dinañ ko dalal ci ñaareelu pàcc bi. Ñu dem xooli ji xibaaru météo yi.